Vidéo bi, Taptap Send di partenaire leader bu Diaspora 221 moo leen koy may. Mu nekk seen transfert d'argent bi nga xamante ni yónnee ak jot xaalis moo ci gën a gaaw. Ngeen mën ko nag jëlee ci li nga xamante ni moom mooy Orange Money ak Wizall. Xibaar yi bésu ak tey bi dañu ko fas yéene door yi ak ay kàddu yu ñagas yoo xamante nag journaliste bi di Babacar Fall daal dina koy yëkkati, jagleel ko actuel maire bu Ndakaaru di Barthélémy Dias, gannaaw rek ba ñu ko invité ci émission ba nga xamante ne moom mooy Faram Facce, mu janoo fa ak Pape Ngagne Ndiaye. Moom Barthélémy Dias dafa daal di nag yëkkati woon ay kàddu di xas groupe Futurs Médias ak journaliste yi, rawatina patron ba. Nee na nag dañu far te loolee nag rafetlu ko benn yoon. Tey bi ki nga xamante ni nag moom mooy Babacar Fall doon jeexal émission bi nga xamante ni moom mooy RFM Matin, dafa daal di tontu ki nga xamante ni moom mooy Barthélémy Dias. Nee na ko nag amoo monopole di wax te kenn du la tontu. Yow Barthélémy Dias, da nga réew, yaru woo, te nag bu fekkente ne groupe Futurs Médias dañu fax, mën nañ ni yow la faral, ndaxte nag atum 2016 ba léegi def nga fi lu toll ci 33 émission ci groupe Futurs Médias. Waxatuñu sax 2022 bi lee, ndaxte nag def nga fi lu toll ci ñeenti émission. Nekkoo ko xamante ne da nga jox cër nit, te nag saa booy ñëw fi nga xamante ne moom mooy ci groupe Futurs Médias di amal émission, doo ànd ak sa sago, maanaam nag dangay màndi bay lang. Loolee nag Barthélémy Dias, ki nga xamante ni moom mooy Babacar Fall moo ko daal di yàq. Nee na ko nag baadoo la nga, réew nga, te nag amoo benn yar. Loole nag di tontu bu saf boo xamante ni nag Babacar Fall daal dina koy tontu ki nga xamante ni moom mooy Barthélémy Dias. Leneen loo xamante ne fës na lool ci biir xibaar yi di mbiri ki nga xamante ne moom mooy Idali ak délégué Amar, gannaaw rek ba ñu kidnappé ki nga xamante ne moom mooy Eliou Faramareen, daal di koy nag xoxatal, nangu woon iPhone 13 ba mu yoroon ak 200 000 francs. Noonee nag la ñu def xoxatal ko ba ki nga xamante ne moom mooy Eliou Faramareen def ab vidéo di wane nag métital bi ñu ko doon def. Ca gannaaw ba nag la ki nga xamante ne moom mooy Abdoulaye Diop Khass daal di leen a jiboole. Ñu jàpp ne nag mbir yi daal dinay jeex. Ab diir lañu ci teg, procureur de la République saisiru ci bile dossier, jël nag li nga xamante ne moom mooy mbir mi def ko yëfu boppam. Ca gannaaw ba la ñu tëj ki nga xamante ne moom mooy Idali ak délégué Amar. Mbir moomee nag juróon polémique fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Sénégal. Def nañ nag lu toll 15 fan ci li nga xamante ne moom mooy kaso bi. Bàyyi nañu leen jamono ji ñu dellu ci seen mbokk. Mu nekk nag ñoo xamante ne dañuy purger seen peine ba noppi. Gis nañu leen nag ci ab vidéo boo xamante ne nag mu ngi circuler ci biir réseaux sociaux yi, seeni mbokk di bég ci ni nga xamante ne bàyyi nañu ñi nga xamante ne ñoom ñooy seeni doom yooyu nga xamante ne dañu leen tegoon loxo. Wax ci leneen loo xamante ne jamono jile dafa ëllëm askan bu Sénégal, di mbiri ki nga xamante ne moom mooy Coura Macky. Moom mi leen nag ñu ràññee ko lool gannaaw ay prise de position yoo xamante ne nag mu ngi koy def di farak ki nga xamante ne moom mooy njiitu réew bu Sénégal di président Macky Sall. Coura Macky mile, képp koo xamante ne nag dal nga ci kaw président Macky Sall, dafay daal di dal sa kaw. Mu nekk nag loo xamante ni jamono ji ni leen ko waxee dafa ub bopp askan bu Sénégal. Te nag ni ki démb la xibaar daal di bir jëm ci mbiri Coura Macky mile, dafa def ab post ni nag njiitu réew mi daal dina koy nag tabb ngir nag mu nekk ab député. Bi le post mu ko def ci page Facebook am. Nee na nag mu ngay gërëm ki nga xamante ni moom mooy njiitu réew bu Sénégal di président Macky Sall. Alhamdulilah, lu Coura Macky daal di wax. Nee na nag tabb nañu ko mu daal di nekk officiellement ab député fa nga xamante ne moom mooy ca pencum ndaw réew ma. Loolee nag jamono ji daal di jot ki ñëpp, ndaxte nag Coura Macky jamono ji li ñëppam ñu ngay xaar duggam ca diwaanu Assemblée nationale, janoom ak ki nga xamante ne moom mooy Mame Diarra Fam ak yeneen i xew-xew yoo xamante ni dina am ca diwaanu Assemblée nationale. Loole nag tax ba ñu jàpp ne Assemblée nationale dafay gën a yëngatu, ndax nag teewaayu ki nga xamante ne moom mooy Coura Macky ci bile hémisphère. Leneen loo xamante ne daal dinay xew ni ki démb ca diwaanu New York ak coow boo xamante ne daal dinay laale ak Farba Ngom, Gaston Mbengue ak yeneen ñooñu président Macky Sall, gannaaw rek ba ñuy teewee li nga xamante ne moom mooy assemblée générale bu ONU de amal fa nga xamante ne moom mooy ca diwaanu États-Unis d'Amérique. Loolee nag daal di am coow bu ci juddu, ndaxte nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy ressortissants sénégalais yi, maanaam doomu Sénégal yi nekk ca réew moom mi, ñu nga taxawoon ca.
Buntu ya di xaar ki nga xamante ne moom mooy seen jiitu réew. Ba mu ñëwee nag, dañu ko tàmbali di ko yuuxoo. Loolee nag métti lool ñi nga xamante ne ñoo àndoon ak président Macky Sall, ñu mën ci tudd Gaston Mbengue, Farba Ngom, Alassane Gassama ak yeneen i ñooñi président Macky Sall. Ba tax na sax Gaston Mbengue ak ki nga xamante ne moom mooy Farba Ngom ak ñeneen ña ñu àndaloon daal dinañ doon jóg ngir nag xeex ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo yooyee manifestant. Loole nag coow daal di ciy jóg ba kenn ci ñoom di Alassane Sall daal di dem fa mbaxane doone benn, porter plainte Gaston Mbengue, Farba Ngom ak ñi nga xamante ne nag ñoo àndoon ci bile groupe. Bu ñu mayul nag, ki nga xamante ne moom mooy procureur bu dëkk boobee dina nag génn am mandat d'arrêt international daal di koy jagleel ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñooñi président Macky Sall. Mu nekk nag ab coow boo xamante ne ni kii démb la xew fa nga xamante ne moom mooy ci diwaanu New York. Ñu daal di koy jeexale ak soirée boo xamante ne Wally Seck mu ngi koy waajal ci réewum Suède. Foofee nag soirée ba askan bi di ko xaar bu baax a baax, ndax bii les soirée fas dina am réussite. Loolee nag nekk ab laaj boo xamante ne daan nay sampu, ndaxte li nga xamante ni daan na ciy jot a juddu ci coow jëm ci ñi nga xamante ni dañu leen di woowee ay influenceur. Bokk na ci Adamo mi nga xamante ne nag jege na lool Wally Ballago Seck. Ay bés suñu génn yëpp ñu gis ko mu ne nag dafa am xuloo ak ñi nga xamante ne dañuy ay góor jigéen. Ñu mën cee tudd ki nga xamante ne moom mooy Pape Mbaye ba ci am. Fàttewuñu benn yoon ki nga xamante ne moom mooy Jaba Sira. Ñoom ñooñu nag daal di songu Adamo, di xuloo ak moom ba coow juddu ci biile soirée, ndaxte dañu jege lool ki nga xamante ne moom mooy Wally Ballago Seck. Ni ki démb sax gis nañu ki nga xamante ne moom mooy Pape Mbaye génn def sortie ne nag jël na lépp daal di koy teg ci suuf, bàyyi na coow ak ki nga xamante ne moom mooy Adamo. Jamono ji la nag lii ëllëm askan bu Sénégal mooy ndax soirée boobee dina am réussite. Mu nekk nag ab laaj boo xamante ne dafa daal di sampu. Jërë ngeen jëf mbokk yi, loole nag moo fi beesoon ci xibaar ci chaîne bi nga xamante ne moom mooy Diaspora 221. Ñu leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dig daje ba léegi, incha Allah.